Mu wax ba tudd monde làmb. Il ne faut pas aller un peu trop vite en besogne, monsieur le ministre. Ñun waa làmb ci dëkk bi la ñu bokk. Nous sommes des Sénégalais. Fu ñu tuddee football, tuddee fa basket, tuddee fa tennis wala handball, làmb am na fa place nag.
Li monsieur le ministre Birame Souleye Diop wax, nañ ci taxaw defaat jàngat bu baax a baax. Jàngat bi ñu ciy def mooy dafa wax ni bu kenn xalaata jël làmb wala soirée wala lu mën a doon di ko tuddee ministre yi, parce que ministre yi waruñu leen tuddee, Sénégal lañu war a tuddee. Nga gis am ay nit yu génn di ko critiquer, et pourtant li mu wax dëgg la, parce que li tax dëgg la mooy waxuma ñiy bëree de mbër yi, waxuma leen, waxuma it ñi nga xam ni ñooy ñiy way, mais ñi nga xam ni ñooy organiser yooyu bés. Kan ngeen gis ci ñoom bi combat bi méttee ba métti mu taxaw wàcc farak opposition bi, ku mel ni président Bassirou Diomaye, wala mu taxaw fésal fi mu féete ci président Ousmane Sonko? Ñiy tuddee waate bis yi nag laay wax. Léegi tey ñu war a toog ba jeunesse bi jóg xeex, ñu seetaan leen ba jeunesse bi jël nguur gi jox ko son excellence monsieur président Bassirou Diomaye, jël yëf yi jox ko son excellence monsieur le ministre président Ousmane Sonko. Après ñu war a tourner waat ñoom jël bés yooyu di leen ko tuddee, ñu war a jël ay millions wu doomu Sénégal di leen ko jox wala ay milliards. Gars yi daf ci am loo xam ne xel moo koy xalaat. Gis nga, il fallait que sénégalais yi ñu xam ne ñun ñoo taxawoon ne dafa metti, dafa dëgër te dañu sonn, ñu mu jaral ñu wan lépp ginnaaw, ànd ak ñoom ci combat bi ba jël combat bi teg ko seen loxo. Kon lépp loo xamante ni si da leen di faqastal mbaa mu leen di yàqal, ñoom bu ñu génnee déclarer ko, nañ ci ànd ak ñoom te bañ leen cee critiquer, te xam ne ñun ñoo xeexoon pour loolu jeex. Te tey boo xoolee exemple, damay citer ku mel ni Cheikh Amar, ñaata bés lañ ko fi daan tuddee? Bi mu demee ba xaw a mel ni ku nekk ci ay jafe-jafe, déggati ngeen ñu tuddee ko. Ñaata ministre Macky Sall fi mu ne nii lañ daan jël ay bés di leen ko tuddee? Moment bii ñu toll nii tembe, ña leen daan tuddee xalaatatuñ sax jokkoo ak ñoom téléphone. Kon am na ci loo xamante ni si xel moo koy xalaat, mais gémmiñ moo koy wax. Mais nit dafa war a toog ba yàgg mu ne teg xool ni liñ ko jox, joxuñu ko ko pour moom, joxuñu ko ko te ñoom dañ leen wax lu leer: joxuñu leen pour ngeen nguuru, joxuñu leen pour ngeen buuru, dañ leen a jox pour ngeen liggéey. Nit nag li muy liggéey bu ko dee sàggane, ña ko ko joxoon bu ñu amee mat gu toll ni dénk ko yëfam pour mu dénk ko seen yëf pour mu liggéeyal leen, non suñu gisee mu ko yàq, am nañ droit ne ko doyal nañ ci yow, te ñoom loolu la ñuy daw. Kon buñ ko jëlee lu garaaw, nañu gëm ni ñoom li ñu leen tax a jóg mooy liggéey askan wi, parce que làmb ki koy tëgg, li muy tëgg moom en personne moom la concerné, intérêt la bu jëm ci moom. Mbër mi ñuy fay muy bëre, mbër moomu la muy encaissé ca moom la jëm. Yaa ngi dégg, soirée bi ko koy way la muy encaissé ca moom la jëm. Te lii nag ñoom ñu leen jox yëfu mbooloo la moo xam ne bu sottee ñépp a ci bokk. Kon ñoom fonk li ñépp bokk moo tax ñu waxee noonu. Mais loo xam ni tey intérêt personnel la, nit a koy def, organiser ko mu jëmaat ci moom, mais kooku am nga droit ne ko boo ma tuddee liñ ma yor duma la ko jox parce que yëfu jàmbur laa yore. Foofu la ministre bi waxee, kon nañ ko déggee foofu te bañ ko jëlee dara lu ñaaw. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, mais dafa jot mu jaar yoon, te ñoom ci tànk yooyu lañ nekk. Kon buñ leen fa xastal, nañu ànd ak ñoom bu baax a baax te soutenir leen, te xam ni Sénégal bu ndam li amee ñun ñëpp a koy bokk.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah yaay, su ma la mayatee te ma laaj fu ma jëlee. Yaay, dee leen laaj seen doom yi fu ñu jëlee. Xale bu tuuti bu fetagul ci nen ñëw di la buub xaalis di la jox, nga ŋàppaaral woppaaral bëgg a dërëm na toonat nga bokk ci, doo ko laaj fu mu jële. Waaye yow xale yi man te xale yaa ngi féroce, bëgg góor ñeme am fit. Xam nga ñu ñuy génnal seen moroomu baay yi ak seen moroomu maam yi la ñuy génnal. Benn xale génnatu ceeg moroomam, wala day am moroomam di mbaraan. Xoola paa ba mu nekkal. Am leen vergogne, am leen vergogne, am éducation de base. Man nag li ma gën a metti mooy yaay di gërëm seen doom yi rek. Waaw, fa tabaaраkalaaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Moom kay sama doom ji kay doom ju baax la. Waaw waaw, moom kay fi mu teg tànkam, ñaan gi yëpp xamul fu doomam di jëlee xaalis.
Doom ja di mbaraan di boroj boroj fu ne mu fay wor xale yi balaa maa dee ñu ne dañoo sañse. Yéen dugg ci seen oto di sinap ay xale yu tuuti fetaguñ ci nen. Koo ci gis oto la ñuy jaayante oto. Xale yi def leen ndànk. Tamaay fajar moom gina ma nangit gina ma saay kenn du ko déggati. Tamaay fajar dootul am ci Sénégal. Gina ma nangit gina ma hoo kenn du ko déggati. Parce que xam nga lu tax xale yee wow bët am fit ñeme bëgg góor seen ndey yi di leen ci gunge. Amul benn mère bu sa doom di jox xaalis nga naan ko xaalis bi nga ma jox foo ko jële. Déedéet, dangay ree kay di ko apprécier ak di ko encourager rek nag. Bi ngeen laaj seen doom yi fu ñuy jële, ah, dee leen surveiller seen doom yi, dee leen xool xool xale yi ci li ñuy dugg. Dégg naa gouvernement Macky Sall ña ca nekkoon moom xale yi lañ doon doxaan di leen xëpp xaalis bi, di leen jëndali oto ak billet d'avion yi ñuy dem ay Dubaay ak yooyu ak ñi nekk ci sër yi. Du samay wax de, Alima Gadji moo ko wax. Alima Gadji nag dama ko xaw a mere ndax daa bàyyi ba jaan ji dem mu topp ca wutit bay dóor. Waaye nag jamono yooyu ku waxoon dañ lay tëj, moo tax muy doog a génn di wax. Alima Gadji day doog a génn di leeral mbir mi. Bu ma doon nag Sonko ak Jomaay dinaa ko woon ak nekk léegi damaa bëgg nga détaillel ma benn par benn ma xam. Ndax xam naa ne Jomaay ak Sonko bu ñu ñàkkee fayda ba xale yi tuuti ay ministre di leen jox xaalis, askan wi ñoo leen di wàccee ci suuf. Askan wi dañoo yeewu de, ña doon nelew ñoo yee ñiy jayaxu ne leen jug leen. Xaalisu réew mi lañuy tibb di may xale yu tuuti. Ku ci nekk nag bu yeboo nga xam ne boutique ba nga yor dinañ ko audité xool ku la ko jox, oto ba ngay dawal dinañ ko audité xool ku la ko jox, ñu duggalaat ko ci réew mi. Taxi yi nit ñiy fay bëri na, courant bi bëri, fay facture ndox yi cher, location yi cher. Ndekete ñun daal suñu as xaalisu askan bi rek la ñuy jël di ko yàq. Man li ma metti ci réew mi bëri, jël xaalisu askan bi rek di yàq, di jox xale yu tuuti yi ñuy dem Dubaay di dawal oto yi, di sañse, di challenge, di def seeni affaire. Lii moo xew Sénégal. Waaye yow nag Alima nag wax dëgg fa Yàlla, Alima Gadji nag, li nga wax yëpp kontaan naa ci, apprécier naa la, waaye dangaa yéex a génn. Fi mu nekk nii moom ci watit bi rek nga topp, waaye xam naa nag Diomaye ak Sonko dinañu wër jaan ji ba gis ko nag. Xam nga watit bi lañ topp di dóor, waaye jaan ji dinañ ko wër ba gis ko, ne ko ciix jàpp ko mu indi xaalis ñu delloowaat ko ci Sénégal. Xale yee am fit, koo ci gis mu nga teg greffage am muy lang, yor caabi otoom naan nii, gàddu caagam, xeeyu leen gontu leen as publicité da la ñuy def naan publicité leen ko may. Publicité gi mën na laa may loolu. Série bii sax liñ leen ciy fay daa da leen nag dëriñ dara, boo ca fayee lañ cay fay jënd ca sa yére lu cay des yaa xayti mu laa naa. Ay waay dimbali leen ñu nag, ñun askan wi tamit mën a suqaleku ñoom tamit, dimbali leen askan wi. Askan wi compal leen ñu mën a suqaleku ñoom tamit, ci réew mi lañ bokk. Xaalis bi ngeen jël di ko jox xale yi du ngeen ci boole askan wi. Yow loolu dafiy jeex de. Ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu nag tey Sénégal daal tëddee na nu ne. Xam ngeen Amina moomu nekkoon ci série famille sénégalaise. Céline baal ma tëjal ma buntu bi. Série famille sénégalaise. Amina mi ci nekkoon benn waay de moo génn. Waaja nee na mook Amina ñoo am doom, te Amina ba mu ëmbee lañ ko may jëkkër ji tubaab bi. Waa tubaab moom ak mayam ci jàkka moom daganul, wax dëgg fa Yàlla kiiwul, konte wul de. Ak mayeeg tubaab ci jàkka, ban tubaab ngeen gis mu tiib tuub? Ban tubaab a fi jàpp di julli continuer? Xanaa tubaab yi dem Tuubaa ca màggal ga yooyu de moom am na, mais ban tubaab ngeen fi gis ñu ne tuub na tuub bu jaar yoon? Waa ji nga génn di jooy, yow nag dama laa mere, yow moomu di jooy, yow waa ji, ndax damaa xam ne dañu ne la jigéen danga koy tànn ni ñuy tànnee góor.